Commencé.
Dialogue.
Waaw, fii la ñu waroon commencé teg couleur dialogue, mais instrument yi moo xam nga.
Amoon na pacte de
Moom laay wax ni moom laa dafa fekk sax fii les instruments existent déjà. Xam nga amute ama comité bu dialogue social bi kii jiite du ko di jante. Nga wax man léegi pacte de stabilité boobu noonu ñu tegoon, xam nga ba tey instrument la pour dialogue. Donc véritablement, mais dialogue, xam nga Mambay, du loo xam ne da ngay bàyyi ba nu mu tuddati, li ñu naan médecin après la mort, ba coow ba am ba pare nga ne dialogue. Dafa am ñaan prévention, xool ko bala ngaa lakkale, du noonu. Léegi malheureusement, bon, tout ça c'était évitable bu fekkonte ne peut-être fii lañ commencé woon. Et beneen incongruité mooy, xam nga yow léegi université yi ñu ngi am ay coow quoi di boy. Léegi yow foofu fi ngay wootee dialogue, yow yaa ngi bras de fer ak ñi nga xamante ne ñoo di enseignants yi, te macha Allah ñoom ñu gën a sakkan fuuf ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sax ci université yi. Boo xoolee jàngalekat yi ak li ci kii quoi, li ciy jëlee jógee mooy école yi, élèves yi. Tey foofu bu amoon paralysie tey secteur boobu, xam nga boo xoolee conséquence tam kenn du ko mën a compter. Non, man je crois que li yëpp dafa laaj benn environnement bu global. Il faut instaurer un environnement de dialogue. Mais question ma doon laaj toujours rek fii, ana njiitu réew mi? Parce que moom woote woon na benn dialogue bu mag boo fàttalikoo. Ban taxawaay la ci premier ministre bi amoon ak ñu bëri ñi ñu bokk ak lang? Xam nga boo xoolee safaru ci sax am na yenn wax yi ñuy wax, parce que gis nga euphorie bi leen fal 54 %, 54 %, dafa ne loolu neex rek nga def. Abdoulaye Wade toujours ma fàttali ne yaa may dégg, gis nga succès bu électoral bu mag la amoon, Macky Sall am 65 %. Mais nguur bu mu tax ivresse du pouvoir dugg la, nga dem ba si yàgg, xaw ma nu ma koy tuddee, xaw ma fuy, xaw ma da gars yi toog ñiy waxtaan moo gën, parce que Sénégal dañu ko bokk topp te bu ñu sañoon nit ñi dellu ci école yi jàng yi.
Ñu waxtaane tout tànk yi nga xam ne ñooy tapambalu ci mbedd mi. Direction bu promotion des droits de l'homme ak protection des enfants wékku ci ministère bi ñu dénk wàllum njaboot gi, action sociale ak solidarité, amal nañu am ndaje fii ci diwaanu Ndakaaru ngir waxtaan nees mën a def ba mën a mu taxaw ba mën a taxawu sax ndaw ñooñee nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi. Nee nañu nag boo ko xaymaa 30 000 ci ay pensionnaires yi, ñu si bari si ñoom daanaka ci daara yi la ñu jógee. Moom la ñu recensé ci 2024 bi, te nag at mu jot lim gi dafay gën a yokku. Jëlu tey suñu nga Abdou Malick Thioune.
Ginnaaw bi bànneex boobu ñu amoon ci annonce fête bi à Thiès, njàqare dafa ñu commencé dugg, déception aussi dañu commencé dugg, parce que li ñu gis, li ñu njort mooy apparemment fête bi inscrire wul ci dynamique bi nga xam ne ñun moom la ñu xalaatoon, mooy une dynamique d'impulser le développement de Thiès à travers des investissements d'envergure. Li ñu gis mooy mbir mi nit daf koo jël accaparé woo ko, non pas pour ñu indi ay investissement wala pour le développement de Thiès, mais pour faire.
Direction de la protection des enfants mi ngi ñuy limal jafe-jafe yi.
Bëggatuñu gis xale yuy souffrir ni dañu nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni état bi moo war taxaw seen wet pour jàppale leen.
Xale yu bari ci mbedd mi, ñu yelwaan, ñu leen di forcer, di leen jëriñoo, di leen sàkku. Loolu mënatuñ ko nangu.
Am nañ benn politique de référence, waaye liñ ci war a joyanti bari na.
Dëkk ba nga xam ne xale yaa ngi ci mbedd mi, amuñu ku leen di contrôler, ñu ngi ci mbedd mi, ku jóg jóge ci àdduna yi ñëw jël xale yi sàkku leen. Loolu nag dañ ci war a jóg def ko ak suñ fulaak suñ fayda, ne wane ne Sénégal dootuñ nangu nu def noonu suñu doom yi. 30 000 taalibe nu ngi ci dëkk bi chaque jour di yelwaan. Tey xëy na ëpp na ko.
Xale yi nekk nañ une priorité, waaye état itam dafa war a taxaw.
Fii mooy nga ñu fexe ba nga xamante ni xale yooyu dootuñu am jafe-jafe. Léegi ministère de la famille moom am na ay jumtukaay yu nga xamante ne mi ngi fi fexe noo xamante ni xale yi daanu am dundin gu neex, dundin gu naataange.
Ñëpp ci war a bokk. Doom yi, loolu la ñu am. Li nga xam ne tey alal bu rëy bu ñu am mooy suñu doom yi. Suñ leen mënul aar, loolu yaakaar naa Sénégal yi yëpp ci war a jóg.
Mu ngoog, teelu ngeen sànq kàddu yi maître Ousmane Diagne sa Thiès. Moom ci boppam maire bu commune d'arrondissement bu Thiès Est, mu ngay joxoñ baaraam doxalinu maire ba di Babacar Diop jëm ci feetu indépendance bi ñu leen dénk. Ak nag nee nañ Babacar Diop moom rek mooy dem, moom mooy dikk, moom mooy nas, moom mooy nocci, def leen ca écarté, te loole ci boppam du tax ñu am ndam ci sas wi nga xam ne teg nañu ko ci nag ndodd. Ñu waxtaanee politique bi la yoon ak waa Gëm Sa Bopp. Démb les jàmbaar dañoo jàkkaarloo woon ak taskatu xibaar yi. Ñooñu Bougane Gueye Dany yi doon def taxaw seetlu ci nguur gi fi ñu toll nii, waaye it ilimaanu jëriñu Ousmane Sonko ba mu demee sa Assemblée nationale, question d'actualité bi la mu fa wax. Ñu ànd Seex Dame Ndiaye, Babacar Sow.
Li am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, cadre yu mouvement Gëm sa bopp ne danañu ko jébaane ji ca kanam Cour pénale internationale ak ci organisation internationale yi.
Sous l'impulsion du président Bougane, daanu saisir la Cour pénale internationale pour clamer fait yi nga xam ni dañ koy assimiler traitement inhumain et dégradant, nga xam ni moo yóbbu ci étudiants yi bëri ñuy yàqule ci, ñii lompoñ ci, ñii seeni baaraam dagg ci, ñii feebar ci, ñii am ci ay problème bët, ba ci Abdoulaye Ba bi nga xam ni moo ci ñàkk bakkanam.
Lu jëm ci coowal borom ñaari tur yi, cadre yu mouvement Gëm sa bopp ne kenn du ko toléré ci réew bu Sénégal.
Boo ko toléré ba pare, ñun Sénégalais, ñun dañ ko bëgg a criminaliser. Yow bu la neexee toléré, sa affaire la, sa diggante ak sa borom la. Lan moo tax ñu revirement boobu? Loolu nag dafa war a impliquer benn questionnement bu Sénégalais war a def. Daan ngeen fi dégg ay Kopar Express, xaalis bëri du dugg. Parfois loolay waral bu ñu ñëwee ba accéder au pouvoir, yenn engagement yi duñ ko mën a matal.
Campagne ren bi jafe-jafe neen la bu ñu sukkandikoo ci cadre yu mouvement Gëm sa bopp.
Ñëpp xam nañ ni échec bu lamentable lañ ci jëlee. Retard intrant yi, insuffisance, coordination bu baaxul ci campagne de commercialisation bi, planification bi amul, teguñu benn stratégie bu claire pour que paysans yi mën a écouler seen production agricole.
Cadre yi mouvement Gëm sa bopp ne danañu amal ab tournée ci réew bu Sénégal gi yëpp ngir seeti kilifa diine yi, ngir wax ak ñoom ci ñi leen signaloon charte ngir xeex borom ñaari tur yi.
Waaw, ci poñu borom ñaari tur yi laa bëggoon wax, parce que am na loo xam ne bett ñu xam nga, parce que ñoom déjà ci opposition rek bi ciy nekk rek wax ji dafa leerutoon. Keroog xam nga Karim Xrum Xax toog na fii, mu xamal nañu waa ji ndeke ay réserve la signé. Dégg nga, waaw, ay réserve, parce que man maa ko ci relance woon sax boobu, parce que boobu ñun ñu ngi suivre actualité bi, parce que boobu xëy nañu interpellé ko ci, mu ne nee na opposants yi dañoo daw coow li ba tudd sax Ousmane Sonko. Ngoon ñëw na fa, mais après xel teewoon na. Waaye léegi Mame Mbaye, dafa defe ne waxi Mame Matar Gueye Jamra yi dañ ko bëgg a jaxase. Mame Matar waxu la ay nit lay yoole, comme ay association la wax, visé wul donc directement des personnes, ay association la visé. Léegi Sénégal kon tey daanaa dégg ci nguur gee ñu ko naan fii dafa am ay association ay góor jigéen, mais Mame Mbaye, loolu moom nan la mën a nekkee ci réew mel ni Sénégal? Parce que nit boo ko joxee récépissé, est-ce que mënul tekki ne yow reconnaître nga ko moom ay activité am? Loolu lay niru di. Léegi damaa bëgg Ousmane Sonko, yow mi doon wax criminalisé ba si yaa ngay toléré, avec tout le respect qu'on vous doit, c'est le premier ministre du Sénégal, ndax réew mi dafa am ay association góor jigéen? Nga tontu ñu d'abord foofu, nga confirmer ñu ne fii am na ay association góor jigéen. Comme bu amee ay association góor jigéen, pour man laajuñu leen sax léegi criminaliser, mooy ngeen tas association yooyu, parce que nit ki boo ko joxee kayit mooy reconnaître nga ko de fait, de facto, c'est une reconnaissance de facto, mooy yaa ko ne defal la neex Mame Mbaye. Donc man je crois que interpellation bi pour man foofu la.
Très bien.
Waaw, nañu wax carrément sénégalais yi ndax fii dafa association góor jigéen. Léegi bu dee association yi am na rek, la lañ ciy def?
Très bien, 8h18, ci lu mag du ay nelaw, rendez-vous ba suba.
Waaw, mais nag dee ci yokk toujours, kuy nelaw lañ mën a yee.
Waaye kuy nelaw nelaw.
Kuy nelaw nelaw na kat, da koy bàyyi foofu rek, mais mënoo ko yee. Jërëjëf.
Mamadou Fofana.
Fofana.
Tës.
Waaye ma dolli ci ne askan wi dañoo sàngu rek, waaye demuñu bay nelaw. Waaw, nelawuñ.
Kon tës ñu waxtaanee tolluwaay réew mi.
Incha Allah.
Borom dossier yu diis yi non Fofana bu leen ko di daal di tës 89.7 yor yor à 11h.
Oui, incha Allah.
Ayca, bu ñu desee ci xibaar yi, responsable départementaux yu Pastef yi daanaka nag jotoon nañu leen invité bii la yoon nag maire yu parti yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi dañ leen invité daanaka palais de la République si benn ndogu bu daanaka njiitu réew moo leen ko invité, rencontre bu nga xam ne ni des na ko amal foofee. Waaye nag ñu woote ndaje politique ca palais ba, daanaka palais boo xam ne sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Loolu jar naaw jàngat nag, jàngat loolee Alassane Balde leen ci yàngal.
Gannaaw député yu Pastef fii, mu mel ni nag maire yi la ñu fas yéene dalal ca palais de la République ci ab ndogu bu bakkene ci njiitalu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye it président bu coalition Diomaye Président. Ana kan moo mënoon xalaat lu ni mel ci ay nit yoo xamante ni rupture la ñuy incarné ci fànn yu nekk? Lii nga xamee ni taxawee nañ ko nag doon luy wormaal waaye luy siggil suñu république, ndax dafa safaano foofee di incarné institution waaye république. Bu ñu demee ba bëgg ko sopparndi permanence parti politique, day.
Daal di jéggi dayoo ëlëb xel yi, ndax ñoo ko bañoon démb ba ñuy nekk opposant. Kon lenn warul mën a tax tey ñu daat koy nangu lu may weddi seen bopp. Wax waxeet nangu la nga bañoon démb doonatul lu jaaxal Sénégalais, ndax dafa di lu ñu miin ci penc mi bawoo yenn ci ay politiciens ci seeni jëf ak seeni taxawaay. Kon boog étudiants yi, jeunes yi, jigéen ñi, mécaniciens yi, dem sax ba maçon wu Pastef mën nañoo xaarandi, ndax nag du yàgg dara daañu leen dalali ci ab ndogu bu bakkene ca palais de la République. Ana kañ la ñuy dalal nag góorgóorlu mi nga xamante ni dañ ko ne noppil te serrer la ceinture, liggéey ngir mën a siim cerey buur? Moo ne loolee la ñu mës a bañ ci réew mi ba tax ñu teg fi alternance bu mujj bi. Waaye furaas daal di xëddeem. Tey la Sénégalais gën a nekk ci jafe-jafe ci jamono joo xamante ni ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy fal ñu ngay gundandaat ak i ndaataata laxi.
Ndax xam ngeen ne kon wàllum internet néew na ay gox yu nga xam ne ni internet bi yeggu fa. Déclaration la bu bawoo ci directeur général bu groupe Sonatel, mu ngi ko xam ne démb ci kanamu opérateur satellite Starlink Brot Balay wuyo. Démb fii ci diwaanu Ndakaaru da doon dajeex yenn ci ay responsable yi organe de presse yi ak rédaction yu ngir nag mën a waxtaan ak ñoom ci Sonatel, liggéey bi nga xam ne moom mu ngi koy def. Ñu teewlu ay kàddoom ak Simon Pierre Faye.
Ñi nga xam ni Sénégal amuñu benn réseau boo xam ni egsi na ci ñoom, 500 000 la toll, weesuwu ko. Am na lu ëpp 16 millions et demi de Sénégalais yoo xam ni am nañu soit fibre optique, waaye am nañu réseau boo xam ne mu leen di couvrir. Li tax ñi nga xam ne am nañu couverture waaye utiliser wuñu ko, dafay dem ci amuñu smartphone. Defe naa ni acteur boobu ñu wax mu ñëw Starlink nii, su dee kujjee rek la, ñëpp ñu ngi continuer di développer seen ay services di kujjee. Ay règles la yoo xam ni moom lay appliquer ci ñëpp. Loolu loi bi rek moo ko joxe pour ñun. Xëy na loo xam ne dañ koy fàttali, waaye ñun li ëpp solo ci ñun mooy ñu continuer fi ñu taxaw, ñu gën di ci continuer ci ñun. Boor boobu la ñu féetewoo, ci boor boobu aussi la ñuy liggéey, ci la ñu sañ a liggéey, continuer suñu fibre optique bi.
Tàggat yaram, démb la ñu tàmbali jongante éliminatoire Coupe du monde bu basket, muy ñaareelu fenêtre FIBA ci stade Marius Ndiaye. Sénégal nag démb dañu ko dóor, Côte d'Ivoire moo ko dóor 90-80. Jongante boobee si la ñuy dikkaat ànd ak Soxna Fall.
Mu di défaite bu amer waaye mu logique bu ñu rek xoolee contenu match bi, match ouverture bi Sénégal yi daal di rek.